Jaaro bi dugal ci biir, seen nga ko nii ci biir saafara si. Léegi nag fi mu toll nii, boo génnee jaaro bi ci biir gutt bi, sotti saafara si, dangay daal di jël jaaro bi takk sa loxo bi, wax bismillah, takk jaaro bi. Léegi nag lu ci desaat, sangoo saafara si moo ci desaat. Boo sangoo saafara si, nga continuer téye sa kurus, day wirdo lim ba nga daan wirdo ba saafara si nekkee ci biir suuf si, ngay continuer du ko wirdo, du ko wirdo, di ko wirdo, di ko wirdo, di ko wirdo ba ilal abadi abadi. Ku koy def niñ la ko sante ak niñ la ko waxee, wërsëg doo tàqali ko moom. Bu fekkee ne jaaro bi ci wàllu wërsëg lañ ko liggéey, doo tàqali ko wërsëg mukk ci ko suuf. Waaye bu fekkee ne jaaro bi dañ ko liggéey ci wàllu kaaraange, nit mënul ci yow dara, ku koy jéem ci yow tarafatal xëy na dana yàqu. Jaaro bi ci luñ ko mën a liggéey rek, boo ko jëfandikoo noonu rek, kenn mënul ci yow dara. Da nga ko am. Fekkee yaa ngi dégg kaaraange ci lañ ko liggéey, kaaraange da nga ko am. Mu fekkee ne luy iris la, da nga ko am bu soobee Yàlla ak yonent bi. Xamante ni anam bu sell, tur boo xam juruñu koy wax, juruñu weer mbóotu secret, juruñu koy weer. Yaa ngi dégg, maa ngi ñaan ñëpp, sama mbokk yi nga xam ne ñu ngi may seetaan fu ne ci àdduna bi, ñi may laaj jaaru yi te soxla ko lool, na ñëw seet suñu, incha Allah rabbi, ñu liggéey leen ko ci anam bu sell, ndax defuñ ko pour suñu bopp, dañ ko liggéey pour jaamu Yàlla yéen yëpp dañ ko liggéey. Lii ngeen di gis sama loxo bi liggéeyu jàmbur la, waaye dafa fekk ñuy jàngale. Yaa ngi dégg, ndax kuy jàngale moom faw nga wane pour ñëpp mën a xam, ndax nit ki bu fekkee ne ñëpp dañ ko soxla, ñëpp yittewoo ko, mu leen di liggéeyal, war naa mën a wan nit ñi liggéey boo xam ne ni muy liggéeyee ak ni muy defee ak ni muy doxalee. Ndax war naa fa ne la passé ay vidéo yu bëri mën ko jaamu Yàlla yi. Léegi nag bii benn la ci vidéo yi pour ñu mën a xam jaaru ci ñu ko liggéey. Waaye nekkul na façon bi la ñuy liggéey jaaru kese, am na yeneen façon ak façon ak façon yu bëri yu ñu liggéey jaaru yi. Képp ku ñu soxla rek, incha Allah rabbi, suñu numéro yaa ngi fépp, ku ñu woo ci 77 976 69 69 dañu jot. Boobu numéro WhatsApp la. Boo woote waat ci 136 99 99 tamit dañu jot, boobu numéro WhatsApp la moom it. Bu waaye mën a oote rek, incha Allah dañ jëflante ak ñëpp, ndax ñi ngi jëflante ñu ne ci àdduna bi. Ñi ngi ñaanal Yàlla ñëpp tawfeex, di ñaanal Yàlla musiba ak balaa bi nekk ci suñu réew nekk ci, yal na ko Yàlla génne ci àdduna bi. Képp comme dal, yal na Yàlla saafara. Waaye ñi nga xam ne ñoo ci ñàkk seen bakkan, yal na Yàlla dimbali leen, rawatina jullit yi, xaar leen ci aljana firdawsi gën a kawe. Ñi nga xam ne duñ jullit, yal na Yàlla àtte leen seen ci yërmande bi. Yàlla moo wàccee balaa bi, waaye balaa nag bu wàccee nag ci am réew, yaa ngi dégg dañuy wax naan bàkkaar yu bëri doo koy waral, wala bu wàccee ci àdduna na ñëpp tuub delluwaat ci Yàlla. Yaa ngi dégg ci lii nga xam ne moom la Yàlla wax: astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yursilu aleykum samaa midraara wa yumdidkum bi amwaalin wa baniina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaaran. Nit ki, rawatina jullit, foo toll rek war nga di wirdu astaghfirullah, même bu dee 100 la sax ci yoon war nga di ko wirdo. Yaa ngi dégg, mën nga koy jàng, Yàlla mën a jégal ñëpp seen bàkkaar. Ñu ngi Yàlla jëlee fi balaa bi, jëlee ko fi ci zahir na baatin. Waaye maa ngi nasiixa ñëpp ci àdduna, maanaam maa ngi leen di baaxee bépp jullit ku ci mën a def, saa boo xëyee rek nga jàng inna anzalnaahu fi laylatul qadri juróom-ñaari yoon. Ku ko man inna anzalnaahu jëful, ku ko mënul ñàkkul ku la ko mën a jàngal. Ci juróom-ñaareel inna anzalnaahu ba mu mujj ba nga jàng juróom-ñaari salaamun. Boo ko defee, wax nañ ne Yàlla bu Yàlla doon jël asamaan ak suuf di ko tappale sax, yow mën nga cee mucc. Kon ku ko jàng saa bu ne, Yàlla mën na laa musal ci jàngoro ju bon ji. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Seen xarit, seen soppi Cheikh Baye Aboubacar, borom tawfeex la. Wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum.